Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna, asalaamaaleykum monde entier. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, rawatina ki nga xamante ni mooy sama sëriñ Emmanuel Macron. Maa ngi koy nuyu, di nuyu kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada yi ak bépp membre de gouvernement. Maa ngi lay nuyu, di nuyu sama soxna madame Faye Sall, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko beral ak nuyoo. Te nag sama discours mu ko jagleel ki nga xamante ni mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, nga xamante ni moom moo ne woon: rajaxtu yowma sabti min asar fi seytaanin fi saari safar. Di ki nga xamante ni moom la Yàlla ak yonent bi jaraloon mu bàyyi ñëppam, bàyyi njabootam, daal di dëgmal Yàlla. Wa wax na ko ci bay jëm, nee na: sabatu xaytati anaala minu waan yakunu fin safin waan akunu fin fi xaadim fi dawmin. Di ki nga xamante ni nee naa la bu ragaloon li nga xamante ni moom mooy dee, du soobu li nga xamante ni moom moo di géej gi. Di ki nga xamante ni nag ñun ñi nga xamante ni ñooy Sénégal war nañoo jaral lu ne, war noo jaral sunu dund, war noo jaral sunu bakkan, war noo jaral sunu dee. Li waral nag li nga xamante ni moom mooy discours bi mais ku ne xam na ni Magal Tuubaa gi mi ngi jub si, mi ngi sunu kanam. Bon, magal gi nag bëri na polémique, bëri na coow, ñi naan Covid 19, ñi naan corona, ñi naan mbas, ku ci nekk indi sa ay argument. Mais ma bëgg leen a wax rek ne leen magal gi bépp jumtukaay boo xamante ni war naa ko ci jël, jël naa ko ci. Ma di leen xamal képp koo xamante ni sa yoon newul ci magal gi, na nga ci tëj sa gat. Wax la woon kenn, def la woon kenn lenn. Li nga xamante ni moom moo ci ëpp solo mooy képp koo xamante ni yaa ngi dem, nga waajal sa bopp, da nga xamante ni da ngay def jihaat, ndax borom magal gi ci jihaat la nga xamante ni ci la amee woon lii di magal. Ndax moom bu ragaloon li nga xamante ni moom mooy dee, defe naa du dem bay dikk di woote li nga xamante ni moom moo di magal. Mais li ëpp solo mooy moom ne woon na képp koo xamante ni sama mbég sa mbég la, bu bis bi dellusee na nga ko santale Yàlla. Kon ñi nga xamante ni ñoom ñooy taalibe, li ñu war a def mooy déglu te toog te waajal ko comme ni nga xamante ni noonu lañ ko daan defee. Bu ko defee, bu li nga xamante ni mooy magal gi bu egsee, ñu ngi ñaan Yàlla mu yóbbu ñu ci ak jàmm. Mais man li nga xamante ni moom gën a jaaxal mooy mbas mi, mbas mi ku nekk di ko ŋawte ŋawte, ñi naan feebar bi, ñi naan ah, kenn ku ci nekk di indi sa ay polémique. Yooyu dafa mujj dépassé tellement ba nga xamante ni parfois sax dinaay def yoo xamante ni du ma ko bàyyi xel. Mais may wax Sénégalais yëpp rek, na ku ne waajalaat sa bopp, wax ci réew mi toll, ñu waaj dem màggali. Bu defee képp koo xamante ni yaa ngi dem, na nga génne sa bakkan, nga bàyyi ko seen kër. Boo demee, ah, kuy dee na dee, ku dund dund, kuy corona corona. Ndax li nga xamante ni mooy corona, mais du dara. Man bu ma neexee mën naa dem ba ci digg bi ma ne leen naxee mbaay. Bu ko defee am na fi suñu mbokk yoo xamante ni ba tey ñoom nee nañ duñ tijji li nga xamante ni mooy seen jàkka yi, duñ tijji seen jumaa yi. Te alors bu ma leen waxee naxee mbaay, dinañ rëccu. Te wax fa dëgg Yàlla, Yàlla mi nga xamante ni mooy sàkk, ah, li mu doon aaye ñu ngi koy aaye ba léegi. Te bon, aaye nañu, bàyyiwunu, mbas mi ñëw tere ñu, ñu bàyyi lépp. Kon sénégalais yi nañ xoolaat seen bopp, xoolaat seen li nga xamante ne moom mooy seen xol. Maa ngi dégg ko mel ni maître El Hadj Diouf muy wax ne moom du màggali. Mais maître, yow ku ñàkk jom nga, oui, parce que yow fu ne nga taxaw fa di tiitaru, naan murit nga, naan murit nga. Tey nga bëgg a taxaw ne bu ñu waxee màggal si leen, yow doo màggal si, alors que da nga ragal. Yow daal ku ñàkk jom nga vraiment, maître. Mais li nga xamante ne moom moo ci ëpp solo rek mooy comme ni ma leen ko doon waxee, na ñëpp ñu waajal. Képp koo xamante ni yaa ngi dem magal gi, ah, li nga xamante ni moom la la digal nga def ko. Bu ko defee kenn ku ci nekk nga jàdd sa ruq, Daal di jàdd sa ruq-ruqaat, daal di ñaan Yàlla. Ñëpp kuy dem na nga jàng Fatiha, ñu jàng li nga xamante ni mooy salaatu ala Fatiha, ñu ñaan Yàlla mbas mi jóge fii. Bu ko defee ñu ñëpp ñu àndandoo ñaan. Wasalaatu wasalaamu ala astafil mustaqim sayyidina Muhammadin, amin. Jërë ngeen jëf.